Bi ma lay laaj ne lan ngay xaar justement tey ci question yi nga xam député dinañu ko samp jëmale ko ci Ousmane Sonko, nga ne ma daje bi il sera trop technique. Tey ñu senti que ne les questions, ça tourné autour du redressement, ça tourné autour ci wàllum bor bi, ça tourné essentiellement ci yenn ci questions yoo xam ne dafay soxal askanu Sénégal. Nga doon ma Ousmane dafa xam, ils savent décerner temps bi muy politique ak temps bi muy wax ci wàllum gouvernement, et loolu ça s'est démontré aujourd'hui à l'Assemblée nationale.
Oui Bamba, Ousmane Sonko dafa am complicité ak ay députés. Mooy ñooñu bu ñu baataree ba pare rek, moom day ñëw kupp dem. C'est-à-dire dafa am ba tey ci contexte bi ñu toll. Ban contexte la ñu toll? Mooy dañu ñëwoon fekk fi réew moo xam ne dafa jafe. Mbir mi dafa compliqué. Ni ma la ko waxee, ñu bari jàpp nañ ne Ousmane moo nekk jafe-jafe yi réew mi. Tey les députés foogoon ñu andi wan la ne Ousmane du jafe-jafe yi réew mi, Ousmane mooy solution wu réew mi. Mooy tey am na ñi nga xam ne tey ñoo nekk ca palais, am ñoo xam ne tey ñooy jéem a wax ñenn ñi, mooy tant que Ousmane Sonko moo ngi fi, jàppal ne doo mën a doxal. Foogoon les Sénégalais ñëwaat ci mbirum dette cachée. Te gis nga foofu nañ fa yokk yaatalee xóotal si, xam naa dinañ si ñëw après. Mais juste rek pour wanoon la foofu première bi nga xam ne moom la ñuy jéem a def ci xelu président bi, li ñuy jéem a def ci xelu Sénégalais yi mooy wan leen ni difficulté yi fi am. Mais bi difficulté yi ñëwee, mais taxul ne teg nañ ay stratégie tax ñu mën a doxal réew moom. Mooy pour wane ne malgré lépp lu fi difficulté am, pour la première fois ñu am un premier ministre boo xam ne ci réew mi am na ay propositions yu mu joxe. Moo tax nga dégg ne ñoom ñi naan plan de redressement bi yëpp baaxul, ñoom lan la ñu proposé foofu? Da doon ñëw foog nga wane ne ñi naan la Ousmane dafa nekk jafe-jafe ci yow, au contraire Ousmane moo lay dimbali à travers ci projet boobu da koy mate. Foogoon mu am beneen complicité aussi entre Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne moo di les députés. Mooy ci yenn questions yi. Tey da nga waroon, Ousmane dafa waroon matale ñaar. Dafa am question yoo xam ne Ousmane da ko war a tontu directement. Xaw ma ndax déggoon nga ma ne la am na ci ay questions yoo xam ne buñ ko posé Ousmane, Ousmane danaan fii laa ca yem, waaye la ca des ci président bi la. Loolu nag dafay ñëw.
Mooy sës si miir bi nga ma waxoon.
Neewoon naa la Ousmane dafay sës Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci miir bi. Foofu ne xam nga fu mu ñëwaatee mooy ci le projet. Projet bi dafa am foo xam ne ànd nañ ci, am foo xam ne ànduñu ci. Fi ñu ci àndulee nag moo waral tey seen divergence. Foogoon les questions yi ñu posé ko mooy par rapport ak ci lan, mooy par rapport ak justice, mooy lan, par rapport ak li nga xam ne moo di reddition des comptes. Mooy par rapport ak lan, ak dialogue bi nga xam ne am na. Boo xoolee difficulté yi am ci diggante Diomaye ak Sonko ci loolu la, mooy après dialogue bi, est-ce que dinañ jël décision yi nga xam ne moom la ñu waxoon. Beneen bi mooy boo ko xoolee divergence am ak kenn ki nga xam ne moo di Aminata Touré, pour ma bañ a dugg ci lii bi.
Oui, danañ ci ñëw benn par benn.
Boo xoolee, dañoo dem jëli ji député boo xam ne xoolee ki posé question bi nekkul ku fës. Bu nekkoon nit ku fës dëgg-dëgg, ñu ne la dañ ko préparé.
Oui, dictée préparé.
Dictée préparé la. Je ne sais pas, xaw ma ndax yaa ngi ci bàyyi xel. Député yi gën a fës defuñu ko. Dañoo dem jëli, mais kenn moo jóge fee ñëw posé ko. Foofu nag am na ci réponse yoo xam ne Ousmane Sonko répondre na foofu. Par rapport ak ci réponse yi lenn ngay sentir mooy Ousmane wax na moom fi mu ci yem. Wax fi nga xam ne fa la président ba ay mbiram toll, te loolu yëpp mooy ci côté justice. Beneen bi aussi ci politique yoon foogoon Ousmane Sonko tey jéem ko réussir. Mooy ci mbir moo xam ne bu ñëwee foog mu jéem a ignore na ñenn ñi. Mooy am na ci mbir moo xam ne xaw ma ndax bàyyi nga ci xel ba tey ci mbirum les questions ak yi ci jëm. Boo xoolee député yu bari, am na ministre yoo xam ne tontu nañ, am ñoo xam ne tontuwuñu.
Oui, ku ci mel le cas de Abdourahmane, si on peut le citer.
Oui, Ousmane def naa ak moom tey lu garaaw.
Ah bon?
Ci politique. Xam naa ne foofu la ñuy tàmbalee dugg ci point.
J'ai envie de savoir.
Abdourahmane Diouf dafa considérer ne mën na jël place Ousmane Sonko en tant que premier ministre. Abdourahmane Diouf dafa jàpp ne fi ñu toll nii, moom mooy l'homme bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala sukkandiku pour mu faire face ak Sonko. Mais Ousmane Sonko considéré wul Abdourahmane Diouf comme rivalam, du cité noowam benn pour mu wan ne Abdourahmane Diouf du ma sa moroom ci politique. Avant tout jëlee na ko ca enseignement supérieur, yóbbu ko ca environnement. Le 8, Ousmane tuddul benn yoon Abdourahmane Diouf, da ko ignoré, andi ay rapport. Bu la tuddulee rek doo nawlem ci politique.
Tey nag dafa nekkoon ndaje boo xam ne dafa andi Abdourahmane Diouf. Au contraire, da ngay mujjee ridicule, c'est-à-dire boo si bàyyee xel dëgg-dëgg, Abdourahmane Diouf bi mu ñëwee, ñëppay nekk en l'aise, mais mu mënuloo nekk en l'aise si naan.
Oui.
Da ngay seetlu bu baax a baax Abdourahmane Diouf mooy foog nga jouer le jeu, foog nga jékki-jékki nekk si monturam, jékki-jékki jéem a bind. Mais boo xoolee fi Moussa Bala Fofana toogee ak Sarré.
Oui, fa la ñu ko.
Dañ koy xool léegi, da nga koy ignorer. Nan nga koy ignorer? Si lu ñu réussir benn, da ngay andi Abdourahmane Diouf ne ko toogal, mën ngay diir mbagg, mbooloo bii fi toog yëpp di tàccu, man la ñu àndal, les 130 députés man la ñu àndal. Maanaam boo mënul fal 130 députés, du ma sa morom si politique. Boo mënul nekk à l'unanimité si li nga xam ne mooy si Assemblée nationale bi, du ma sa morom. C'est-à-dire le fait que Ousmane Sonko teel a éliminé tey Abdourahmane Diouf mooy 130 députés ñëpp toog, te ki ngay diir mbagg, yéen ñëpp ñëw ngeen, mais kooku la ñu tàccu. Tàccu boobu doo ca nekk en l'aise. Yow di nga poser sa bopp question: kañ laay mën li ni mel? Mu nekk benn.
Di nga douter.
Douter na. Du douter.
Oui.
Da ngay xam ne kii du sa moroom si politique. Beneen bi mooy mbool li gën a bon si waa juy doxaan, jabar ja jàpp la te waxu la dara.
Waaw, doo nekk à l'aise.
Doo nekk en l'aise si biir kër gi. Tey nag Abdourahmane nekkul woon en l'aise.
Da ngay gêné wu.
Léegi bi ciy gën a neex, da nga koy teg nga ànd ak moom, doo ko wax dara, parce que loo ko wax da ngay may président bi ay argument ne kii ci gouvernement bi la bokk. Waaye jàppal ne da nga koy jiital ba pare di ko paxasal. Ousmane du la paxasal, mais yow yaay paxasalul sa bopp. Si nan Bamba? Mooy am na ay questions yu ñu posé, ñi war a tontu tontu nañ ñaar. Xoolal, les députés dañ ko def benn, dañoo ignorer Abdourahmane Diouf.
Oui.
Tey pour woon Abdourahmane Diouf exister ci politique, pour mu faire face ak Ousmane Sonko, foogoon dëgg-dëgg ay député faire face ak moom, lancer ko ay pic. Mais même boo gisee bi ñu koy def ne defuñu ko directement. Benn Cheikh Thioro Mbacké rek moo yëkkati ay kàddu ne bu beneen yoonatee, balaa ngeen di jël ab ministre, na dund li nga xam ne moo di projet bi, na def stage. Wax jooju ku ko moomoon Abdourahmane Diouf la. C'est-à-dire toog nga, ñëw nga ci Assemblée nationale bi, kenn posé wu la question, kenn faalewu la, te jot nga li nga war a jot. Léegoon nag ki ko waroon éliminer tey Ousmane Sonko la. Wii réussir na ko tey. Ousmane Sonko wax nag Abdourahmane Diouf. Fan la waxee Abdourahmane Diouf? Mooy boo delluwaatee ca ginnaaw nga dem déglu Abdourahmane Diouf ak Pape Alé Niang. Abdourahmane Diouf dafa ne woon fii kenn amu fi base politique bu weesoo ki nga xam ne moo di Omar Sarr ca Dagana. Mu ne pour am base politique foo nga am décret. Décret boobu nag lan lay signifier? Mooy foo nga am base, mooy foo nga am koppar. Te foog nga am koppar pour mën a politique, pour mën a teg base. Tey nag Ousmane Sonko wax na ak Abdourahmane Diouf. Moo tax vidéo boobu boo ko xoolee, Abdourahmane Diouf dafay ree di sëgg. Ousmane dene du kenn ku ñu menacé. Képp ku ne da ngaa yaakaar ne si pour nga am base politique foog nga jël si alalu réew mi, képp ku ko jël yet bi day dal sa kaw.
Oui.
Foofu xamal na Abdourahmane Diouf ñaar muy suba bu nekkoon ne ba nga yoree enseignement supérieur dafa am lu fa xewoon, yet bi day dal sa kaw. Beneen bi moo ngi naan Abdourahmane Diouf foofu li nga yaakaar ne noonu nga mën a amee base politique si décret, boo leen jaralee ngeen jël alalu réew mi, yet bi day dal sa kaw. Moo tax boo xoolee foofu Abdourahmane Diouf moo ngi doon ree, c'est-à-dire mooy tey ñëw na teg na ko, mayul ay argument yi tax président bi ne da ngaa jiital Abdourahmane di ko paxasal, ignoré na ko, waaye def na démonstration de force ci kanamu Abdourahmane Diouf. C'est-à-dire da ko doon wax ne mën ngay diir mbagg mais duma sa moroom. Beneen bi mooy Ousmane ku mu tuddul sa tur ci politique du sa moroom, te képp ku koy diir mbagg te tuddul sa tur jàppeew la nawle ci politique. Et beneen bi mooy da koy éliminer complètement. Maanaam tey pour vous dire vrai, waa ji dafa ridicule, moom rek fa nekkul woon en l'aise, te duñ dañ lay tegee nee ni yàq bu naxari.
Ku la ignoré.
Dañ lay ignorer.
Oui.
Ba pare nag ngay dégg moo yoo xam ne duñu jaar sa tur directement. Xam nga député yi tey boo ko bëggee boo ko bëggul préparé woon nañ pour jam koy pic, mais dañ naan leen non non, jaru ko.
Nañ ko bàyyi noonu rek.
Parce que Boo leen ko dóoree ay pic, dina mën a nekk ki nga xam ne mooy nekk seen rival. Ousmane nag pareegul fi ñu toll nii ngir préparer Abdourahmane Diouf pour mu nekk ki nga xam ne moo di rivalam. Erreur monumentale mën doon weesu nga ne yow Abdourahmane Diouf. Erreur monumentale te mënu woon weesu mooy nga jox ko benn importance bi. Boo ko joxoon benn importance bi rek, si nga koy mayee dayoo mu jaakaar ne war na mën a rivaliser ak yow. Mais da nga koy bàyyi foofu, mais bàyyi ko mel ni yàq bu naqari, doo ko lijjanti. Léegi nag moom mu jël bi dégg na ko li ko Ousmane wax foofu nag. Ousmane Abdourahmane la doon waxal, mooy fi mu naan képp ku yaakaar ne alalu réew mi mën nga see am base politique, boo ko jëlee yet bi day dal sa kaw. Foofu Abdourahmane Diouf moom lool moo ngi koy rappelé ne mbirum rapport gee bis bu génnee, jàppal ne yoon dafay def liggéeyam. Te beneen bi moo ngi leen bëgg a wax ne boo may diir bagg da nga koy wuti ji mu jaar yoon, mais doo ko jaaree si décret. Foofu aussi Ousmane réussir na, lijjanti na li mu bëgg a lijjanti Abdourahmane Diouf te tudd ko te jëflantewul moom directement. Maintenant Abdourahmane tey bu demee tey, moom mooy sentir ne moom tey moom rek a xatoon
ci assemblée ba.
Waaw, loolu réponse politique la. Beneen bi nee na la nekk goo sama morom, du yow yaa may diir mbagg. Beneen bi wan na ko doole gi mu am. Loolu Ousmane réussir na ko.
Jërëjëf, ñu jaajëfalaat bu baax internautes yi nga xam ne aussi ñu ngi woy di ñu teewlu à travers justement cette émission di édition spéciale.